Adresse mail sunupeopletv@gmail.com. Sunu People TV, l'actualité en temps réel. L'actualité en temps réel.
Mbokk yeeg xarit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax ci Sunu People TV, di leen gërëm ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun ci woy di topp ci sunu ay programme. Bu ko defee, lépp loo xamante ne xibaar la rek, fii ngeen koy mën a jotee. Tey nag ñu waxtaanaat ci li nga xamante ne moom moo jëm ci diggante waykat boobu nga xamante ne moom moo di Soxu Bébé, di xale, waaye tamit diggante moom ak Titi, diggante moom ak ay fansam, diggante moom ak njàng mi. Soxu Bébé nekk na xale boo xamante ne bi muy doog a wayantu, xam ngeen ne Titi la doon toppandoo ba Sénégal ñu bëri sax dañuy yaakaaroon ne doomu Titi la, ba ñu ko doon woowee doomu Titi bi, doomu Titi bi. Waaye nag ak suñu confrères yi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Sans Limite, jot nañoo waxtaan ak moom ci wàllu carrière am, ci wàllu njàngam, waaye tamit diggante mook Titi ak li nga xamante ne mu ngi koy waajal. Soxu Bébé nag, li mu xamal ñi nga xamante ne ñoom ñooy suñu confrères yooyu noonu ci li nga xamante ne moo nekk ci carrière am mooy déjà moom judduwul ci famille buy woy, papam woyul, yaayam woyul. Moom dafa nekk xale boo xamante ne dafa mës a bëgg ay woyantu, waaye nag xel mi ci kim ku njëkk yóbbu moo di Titi. Soxu Bébé ndekete li ñuy toog di ko dégg muy woy yëpp ak ni mu mënee woy, ndekete tamit jàngkat bu mag la, ndax baccalauréat bi nga xamante ne moo di 2020 daf ko dagg ak mention bu baax a baax a baax. Waaye nag wax na ci li nga xamante ne moom moo jëm ci diggante moom ak Titi. Ba ñu ko ci laajee, bu ngeen fàttalikoo, am nay jamono dañu doon wax ne Titi nanguwul accepté kii talent bi nga xamante ne am na ko, wala baat bi nga xamante ne daf ko nduróole ak moom, moo tax bëggul sax di wax ci xale bi. Ndax tamit bu ngeen fàttalikoo, Titi ba ñu ko fi laajee ne ko da nga am doom buy woy boo xam ne dafa nduróog yow, dafa toog ci télé bi ne kooku du sama doom, xaw ma ko sax, musuma ko gis. Xëy na loolu bokk na ci li nga xamante ne moo xawoon na frustré ñii di Sénégalais yi. Waaye Soxu Bébé moom, bañ ko ci laajee, dafa ne moom dafa bëgg Titi ci xolam, bi muy woyantu Titi lay toppandoo. Moom daal nee na lépp loo xamante ne Titi da koy def, moom bëgg na di ko def, ba ci wàllu coiffure beeg na muy woyee, style ba mu yor ak na muy moduler ak lépp loo xamante ne daal nee na Titi ma ngi koy def, moom bëgg na di ko def parce que Titi moo jeex ci xolam. Soxu Bébé, diggante mook Titi lan moo ci am? Mun a jàpp naa ne man sama yaay la, Titi dama ko bëgg lool ci sama biir xol, waaye nag xëy na amaguma chance ñu defandoog moom li nga xamante ne bëgg naa ko defandoog moom. Waaye nag li nga xamante ne moo nekk sama kanam mooy man xam naa ne am naa talent, te li may def xam naa ne kenn dàquma ko. Bokk na ci ay waxu ki nga xamante ne moom moo di Soxu Bébé. Fi ñu jeexalee ak Soxu Bébé nag mooy bi nga xamante ne laaj nañ ko ci la lay préparé, ndekete moom jàng bi daf ko booleek musique bi, ndax ma ngay tëju di liggéey album boo xamante ne album bu doy waar la. Ba noppi ci màggal gi sax ma ngay wàcce benn single boo xamante ne dana ko way jagleel ko màggalu Tuubaa ci Sëriñ Fàllu. Mbokk xarit yi, woy leen di abonné ci Sunu People TV. Jaa ngeen jëf.